Woy wi ba mu ko tàmbali yàgg na, ndaxte ba mu nekkee tuuti tànk di dem ci keppaar Alxasan Mbay Donn sa yëmbal, fa ma musaan tànt di fa dem, may dem ci tàntam. Ginnaaw loolu ma koy roy ci loolu, Yàlla def ma jël eeram. Léegi nag ci diggante boobu ba sëñ Abdou làqoo, ma dem Tiwaawan c'est ça sëñ Mansour borom daara ji. Léegi Mbay doon nekk këram, sëñ Mansour su woo ko, boobu Mbay doon ñëwagul. Ci laa nekk ci saal bi te tabarakallaahu di mat ko si yonent bi, ba mat ko si yonent bi, saal fees dell. Ñaari gendarme yi ànd sëñ Mansour su borom daara ji, ñu ne ma: "Yow foo dëkk?" Man leen: "Maa ngi dëkk Dakar." Ñu ne ma: "Saal bi de boo gisee mu fees dell, jëmm ji bi lay bi ngay roy muy Mbay Donde moom lañ lay xoolee." Mu ñu des tiir, Mbay Donde dugg si te tabarakallaahu. Ba mu génnee àdduna nag, ma ñëw asalem, Imaam Sarr gis ma, bëggal ma boppam, soppal ma boppam ngir li may way. Boobu maa ngi aslem 1, suñu génn benn kër yaay, yaa ni Yàlla yokk leen, muy Daado Sekk. Waaw, way wi te tabarakallaahu dama jékki-jékki rek te tabarakallaahu di way di wayantu. Ñu am ñu ma gis, ñu ma: "Yow sa baat neex na trop." Te tabarakallaahu si naa jël bëgg yonent bi, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kenn mu ko am sa baat bu neex te woyee si yonent bi, sa woy wi diin na, lépp li nga woy dog na. Ma xam nag ki gën ñëpp te gën fépp, moom kese moo jara way. Ci naay commencé di woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Sarr nag gis ma, bëggal ma boppam. Benn bés nag ku ñuy wax Madame Soda, yaayam wàññeeku, benn nijaayam dëkk HLM 1, Baye Fara Cissé, moom tamit yal na Yàlla yokk leeram. Benn bés mu woo ma, mu ne ma dafa am suñu benn jigéen boo xam ne dafa génn àdduna, waa daayiram jëkk jox tuuru njaal. Ma gis sa doxalin bu baax, ni nga doxalee ci dëkk bi, saa yu soo dem maa ngi lay jàngat di la bàyyi xel. Daay boobu nag si naa bëgg ñu ànd si, mu tombeeg jeudi muy daayira fii woowa tekkin te tabarakallah Imam Sarr yor ko. Ba ma ñëwee tabarakallah si daayira bi, ma bàyyi ba Oustaz Cheikh Ndiaye waxtaan ba daaneel, si naa yëkkati way wi ma woy léegi, mooy bàyyi Abdoulaye, mooy bàyyi nabi. Ñun liñ ko dundee dañ koy sant Yàlla, ndaxte sunu borom lépp lu mu def rek dafa gën. Mbas mi nag tabarakallaahu lëmb na àdduna bépp, ba ñun ñi tabarakallaahu di jàngkat yi jàng na si bu baax a baax. Lii day wane rek Yàlla rek fi nekk, ndaxte sunu borom mooy wane boppam. Mbas mi ñu ñaan si Yàlla, yal na fi Yàlla jële, ndax le sunu borom moo ko wàccee pour ñu xam kan moom mooy kan. Kon jàng na ci bu baax a baax. Ah waaw, génn naa benn way rek, benn way rek naa génn gum, ndaxte ki ma ko defaral dama gis benn bis ci jumaa ji may liggéey, mu ne ma: "Dama laa gis, soppala sam bopp, waaye dama la bëgg a jàppale ci benn mbir, ndax li ngay fan yëpp maa ngi lay dégg li ngay woy bu baax, ma bëgg la ci jàppale pour nga am sa kaset bopp." Léegi mu jox ma ci ndigal kam ko nag Imaam Sarr mooy sama kilifa gannaaw sama baay, mais Alxasan Mbay Mbudun Mouhamed Bousso, te tabarakallahu na ngi daaw li génn àdduna, yal na Yàlla yokk leeram. Ma dem si moom, ma ne ko: "Ah bàyyi, man de dama bëgg génne sama kaset, ma bëggoon nag kam ko nag yaa sama kilifa, ma bëggoon ñëw pour laaj leen ndigal." Mu ne ma: "Incha Allahu rabbi, jox naa si ndigal."
Saay soo ko bëggee def na nga ko def. Si naa ñëw si burdu bi, muy burdu daaw, ma ñu burdu si ñetti burdu bi. Si daa ñëw si Imam Sarr, ma ne ko ah, dafa am benn waay boo xam ne ku ñuy wax Habib Ndiaye, dama gis soppal ma bopp, bëggal ma boppam, moo bëgg ma tourneel benn clip si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si la ma woon nag mardi, ñu dem tourné ko, tourné son bi, son bi jàlloon lool. Mu ne ma incha allahu rabbi lii neex na trop, waaye dañ koy tourné clip. Way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si way ak i baayam, tabarakallaahu, incha allahu rabbi. Baay Abdallahi mooy baayu nabi, yaayu Aminata mooy yaayu nabi, Halimatu Saadiya nampal nabi. Kooku jirim la woon ya Rasulillahi, ne leen ma baaru Rasulullahi, jaruma ko man ni te nabi ko jar, te nabi mooy ya Rasulillahi. Si ñaari weeram la ñàkk baay, si ñeent atam la ñàkk yaay, juróom-ñett atam la ñàkk maamam. Ne leen ma baaru Rasulullahi, jaruma ko man mi te nabi ko jar, te nabi mooy ya Rasulullahi. Rasulullahi xool li muy fi muñ, dundam nga yëpp demuñ la woon. Xoolal ma Ahmada si witaayi, billahi ñoo bañ ya Rasulullahi. Bismillahi may way ki ma ta way, kooku mooy xayru xalxulaay. Dama ne woon kenn bañu nabi, naka teyoo am nañu bañ nabi. Bañ ñu nabi dañu xamul ya Rasulillahi. Na benn woon soo bëggee ñu gëm la, weer wi danka xar mu ñetti weer, ñun naa ni laa di yabala ñi bëgg ñu gëm ya Rasulillahi. Bismillahi rahmani rahimi, may way ki ma ta way, kooku mooy xayru xalqullahi. Billahi ma bëgg Rasulullahi. Si ñaari weeram la ñàkk baayam, si ñeenta atam la ñàkk yaay, juróom ñetta atam la ñàkk maamam, jirim la woon yaa Rasulullahi. Baay Abdallahi mooy baayu nabi, yaay Aminata mooy yaayu nabi, Halimatu Saadiya nampal Rasulullahi. Ne leen ma baaru Rasulullahi. Dama ne woon kenn bañul nabi, naka teyoo am na ñu bañ nabi. Bañuñu nabi, dañu xamul nabi, ñoom xamuñu koy yaa Rasulullahi. Waaw, def naa ko, yóbbu naa si ay télé te tabarakallahu. Bi si njëkk mooy Walf. Walf yóbbu naa ko fa te tabarakallahu ñoom ñoo ngi koy teg par ajjuma. Ma yóbbu ko si télé Bougane Gueye, muy Sen TV ak rajo Youssou Ndour. Waaw, ak télé boobu ñuy wax 7FM nekk Wakam, yóbbu naa ko fa. Si daa ñëw nekk si RDV, gis fa Moussa. Sama ndiggante ak moom cofeel si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte booy ut dara nga xool ko si koo xam ne kooku mën la jàllale, te tabarakallahu nga jox kooku sa bopp. Imaam Sarr maa ko soppal sama bopp, bëgg ko sama bopp ngir Yàlla, ndaxte juma aslem un an nañ jullee, un an nañ jullee juma.
Mu am sa benn xarit boo xam ne ñoo leen ànd. Mu ne ma de bés soo ñamoon jumaa Imam Sarr du fi jullee, da nga bàyyi lépp loo mën a def, aji bu jot da nga ñëw ci julli jumaa. Te tabarakallaahu may ñëw ci julli jumaa, te tabarakallaahu di ñëw si daayira bi. Ba ma ñëwee tabarakallaahu soxnaam wàññeeku, muy yaay ñoom Binta Sarr ak imam Mbacke Sarr ak ñoom Kabir, tabarakallaahu ñoom Papa Ñang. Ma ñëw fi nag tabarakallaahu di leen liggéeyal. Bu ma liggéeyee pare tabarakallaahu ñu jël ma bëgg ma seen bopp. Di sant tamit soxnaam muy Adja Ndey Jéey, muy yaay ñu Moustapha Sarr ak sama jigéen Mariama Sarr, te tabarakallaahu di nuyu ñëpp daal, rawatina ay njabootam. Ma jël ko bëgg ko sama bopp, sopp ko sama bopp, ba Imam Sarr jël ma def ma ci njabootam. Lépp lu may def lu ne su ma koy def dama naan dama ñëw ba si Imam Sarr mu ne ah dama bëgg def nangam, ndaxte sama bàyyi laata muy génn àdduna, ndaxte dama sama caat bu mujj bi doomu naa ko tuddee muy Mariama Sarr. Ba ma ko tuddee tabarkallaahu sam papa ma woo Imam Lamine Sarr, ma paas ko sam papa, mu ne ko papa sa de seen papa sa la, ndaxte ba fi nekkee tabarkallaahu sëriñ may jël jumaa ji dénk ma ko, ma nekk gardien jumaa ji. Te tabarkallaahu ba mu fi nekk tamit mu rafet ko lool. Te tabarkallaahu sam papa nekk mu ni ko papa sa seen papa sa la, yéen a ko bëgg seen bopp, kon nag bés ke day jëba naa la ko. Ñu wax ko loolu, sam papa nekk la ko wax alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, mercredi bi nga xam ne si naay dem tindo clip bi di photo si la sam papa wàññeeku. Ma xam ne kii am dénkaane la. Si na ma Imam Sarr nag jël ma bëggal ma boppam, soppal ma boppam, ba clip bi ba mu koy tourné si gàmm gi naa ko tourné. Première partie bi boo koy da nga si gis si partie boo xam ne mu ngi jël micro bi di ma ko jox. Te tabarkallaahu Imam Sarr nag ñàkk nañ ko, mu nekk jëmm ju baax, mu nekk référence bu baax si asalem. Kon ñaan si Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla taas ci barkeem. Man de ñàkk naa, waaye ki nga xam ne moo gën ñëpp te gën fépp mi Seydina Muhammad dafa teel a ñàkk baay. Way naa ko léegi, si ñaari weeram la ñàkk baay, mu am ñeenti weer yaay ja dem, mu am juróom-ñett at mu ñàkk maam. Kon képp ko ñàkkati te tabarakallaahu nga xool si Seydina Muhammad, di ko ñaan fee mu tëdd yàlla na ko gënal fii bi jaa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sama kàddu bu mujj nag mooy benn surprise mooy dafa waa kër gi rek, muy mu tibbee ko sama xol. Te tabarakallaahu insha allahu rabbi bu neexee Yàlla moom naa koy defal mu Imam Lamine Sarr. Yal na Yàlla yëse si kaw, Yàlla bu ko cat, Yàlla bu ko cat gis si bàmmeel, yal na gis rek rasulullahi ka ba daan bëggal ñu doon bëgg si tànt yi, di ñu bëgg si conférence yi. Te tabarakallahu yal na Yàlla wala ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg a dari tiir si bàmmeel, yal na dëkk ak rasulullahi. Di ñaanal bàyyi xale yi muy imam Mbacke Sarr, ñoom Moustapha Sarr, ñoom Youssou Sarr, ñoom Kabir Sarr, ñoom Papa Ñang, ak taawu kër gi muy Mbay Saw, ak taawu kër gi bu jigéen. Imam Sarr ba muy dem la wax ndax yenn xale yi Binta moo seen yaay. Kon di nuyu Binta Sarr, di leen sant yéen ñëpp. Sama jigéen bàyyi ma kenn, ku lim da nga jum, rawatina ki nga xam ne Mooy sëy ci kër gi, mu def ma magam, soppama bëkkam, muy Salimata. Di ñaan si Yàlla, yal na Yàlla barkeel sëyam, yal na Yàlla barkeel lépp. Di nuyu sama yaay Awa Diop, mu ngi si Géejawaay, tabarakallahu. Di ñaan si Yàlla, yal na Yàlla barkeel lépp bi jaar sallallahu alayhi wa sallam. Académie Vision, macha Allah, seen liggéey rafet na lool. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay, yal na Yàlla yokk liggéey bi. Di lay ñaanal Yàlla fa ñuy seen ëllëg télé yu mag yi, yal na Yàlla yëgal leen foofu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Sami mi di daan soppa bay wayal ak ñaan. Imam Sarr Gossa dem na, Imam Sarr wéete na ñoo. Imam Sarr Gossa dem na, ñu ngi ñaan boo Yàlla te cër ko yërmande. Bismillahi, Imam Sarr dem na, jàmbaar Islam wàcc na, asale ñoom ñàkk nañ. Imam Sarr Gossa dem na, juma ja jangi jangi jooy naan fu ma gisite ku dëggu. Imam Sarr Gossa dem na, Imam Sarr mu daan wax soppo leen seen ndey ak baay. Imam Sarr suuf jël na ko. Imam Sarr Gossa dem na, bàyyi mam kenn dem na, bàyyi Mustafa Gossa dem na ni. Bismillahi, maa ngi doora way sama soppa ba dem na, yal na gisee Rasulullaay. Imam Sarr suuf jël na ko. Bismillahi, maa ngi doora way Imam Sarr Gossa dem na, jàmbaar Islam Gossa dem na. Imam Sarr Gossa dem na ni ànd góor gi daan weyal Amina Rasulillahi. Imam Sarr Gossa dem na. Yal na Yàlla barkeel. Léegi nag dama koy togg ñoragul.